Ñu ne bi ko ñetteel, ki ko ñetteel moo di jaam bi nga xamante ni Yàlla daf ko jox alal te joxu ko xam-xam, muy patam patami ca alal ja. Waaw, di ca patam patami rek. Nee na te lam cay def teguwul ci xam-xam, teguwul itam ci lu neex Yàlla, ragalu ca boroomam, mu ngi cay moy, jokku ci ay mbokkam, joxu ci Yàlla cëram, génnewu ci azaka, saraxewu ci lu dul ne alal ja daal mu ngi ca sabar ya, mu ngi ca politique ba, bépp barab boo xamante ni rek bëgg na ñu tagg ko fa, wax ko fa lu rafet, foofa daal lay dugal alalam. Du saraxe sarax bu nëbbu, du dimbali aji ñàkk, du dimbali ay mbokkam, lu dul ne moom daal alal ja daf ko puukarewoo rekk, daf ko puukarewoo rekk. Yonent bi nee na kii nag moom mooy kii gën a bon wàccuwaay ëllëg ci boromam, wàccuwaay bu bon lay am, ndax dafa foye alalam. Moo taxoon yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam ne: ni'mal maalu saalix lir rajuli saalix. Yonent bi nee na alal ju lew ak a jekk ci loxo nit ku yiw, ku xam la ko ci Yàlla sant te di ko ca def. Ñu ni ki ko ñeenteel moo di jaam bi nga xamante ni Yàlla joxu ko wërsëg, joxu ko xam-xam. Moom amul wërsëg, amul xam-xam, wante nag léeg-léeg dana mébét. Waaw, dana mébét di wax naan: aka neexoon daal ma am alal, ma am alal. Waaw, bu ma Yàlla mayoon alal daal, kon la diw def danaa ko def. Léegi dañuy seet ban diw la wax ci ñii fi weesu. Su fekkente ni ku njëkk ka la, te mooy ka doon jaamu Yàlla ca alal ja, ñu ne kon Yàlla dana ko fay ci jëfam jooju la mu fay ña doon jaamu Yàlla ci seen alal. Su fekkente ne nag dafa gis kii ku mujj kii ka nga xamante ni moom la Yàlla jéppi ndax jaamul Yàlla ci alalam, mu ne ak a neexoon diw mii kat alal ji mu am jënd ci ay oto yu rafet, dugal ci ay jongama, hôtel bu ko neex dem. Diw mi nga xamante ni alalam mu ngi koy maye ci sabar yi, nit ñi di ko way, waaw, di ko way, di ko tëggal, naan ko birima muy génnee xaalis di sànni rek di joxe te Yàlla taxul, joxewu ko ci péncum Yàlla, lu dul ci péncum seytaane la koy joxe. Nga ne ak a neexoon ma mel ni birima di maye ni muy mayee. Ñu ne daal Yàlla kii nga xamante ni mébét na, mébét boobu rek la ko Yàlla di fay. Yi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon li ñu bëgg daal moo di nit ki na xam ne daal tuuba ngi ci kanamam, mu daw wuti ko ngir mën a jubóog boromam. Ñu ne bi ko ñaareel ci charte tuub yi, ci condition tuub yi, dañu bëgg an yastashira qubxa dambi wa dararahu. Dañu bëgg nit ki yëpp ñaaw ak bàkkaar bi ak lor gi ci nekk, ndax bàkkaar dafa ñaaw, bàkkaar dafa ñaaw. Yàlla lu mu bañ rafetul. Waxuñu la ñaaw gi ci nekk, wante lor yi ci nekk, danger bi nekk ci bàkkaar. Moo tax ñu ne wa hada yaani an altawba alsaxixa la yumkinu maaha alshucuur billadati walsurur xiina yatadakkaru aldunub almaadiya. Ñu ne bu fekkente ni nit ki sentir na ne bakkaar bi mu defoon dafa ñaaw te itam dafa ëmb ay lor yu koy gaañ, mu ne loolu dana tax bu dee fàttaliku bàkkaar ba du bég, xanaa kay dafay mer, xanaa kay dafay am naqar. Lu tax? Ngir ne def na loo xamante ni loru kese la ci moom, def na loo xamante ni itam rafetul ci ak niteem, rafetul ci ak julliteem. Moo tax ñu ne qad saaqa Ibnu Alqayim raximahu llahu fi kitaabayhi addaa waddawaa Wal fawaid adraaran kathira lidunub. Ñu ne sëriñ bu mag boobu ñuy wax Ibnul Qayyim, yal na ko Yàlla yërëm, indil nañu ci ñaari téeréem yooyu ñuy wax Addaa wa Dawa wal Fawaid, indil nañu ci ay lor yu bari yoo xamante ni bakkaar dana ko waral. Mu wax ne bakkaar dana waral yu bari ci ay lor. Bakkaar dana waral lu ñuy tuddee xirmaanul ilm, dafay xañ nit ki xam-xam. Waaw, dafay xañ nit ki xam-xam. Boo bëree looy def bakkaar, day tax sa xel nëx. Waaw, xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu Yàlla, mu di ilmu sharia ak attafaquhu fi diin, doo ko am, doo mën a dégg fiq, doo mën a dégg atte Yàlla ya, doo mën a dégg waaraate, ndax sa xel day nëx. Waaw, day nëx ci mën a taataan xam-xamu Yàlla yu sell yi. Kooku mooy gu bari daf koy waral. Moo taxoon waa ji ñëw ci nitu Yàlla bi, tawat ko, ne ko: "Man daal damay jàng xam-xamu diine, te itam li ma ciy jàng mënuma fexe ba dégg ko. Man daal am naa problème mu dégg li may jàng ci wàllu diine." Mu ne ko: "Da nga bëri looy mooy. Soo wàññee say mooy rekk, sa xam-xam dana dugg dugg bu yomb, ndax ñàkk mooy kiis la, mooy kiis gi nga xamante ni mooy kiis piir." Waaw, moom la waykat ba wax ni: "Shakawtu ila wakiin suua xifdi fa arshadani ila tarki almaasi wa arshadani bi anna alilma nuurun wa ilmu llahi laa wa nuuru llahi laa yucta li aasi." Moom la waykat bi junj foofu. Kon xam-xam bu sell, boo ko bëggee am, da ngay moytandiku ay bàkkaar. Mu ne itam bàkkaar dana jur li ñu tuddee alwaxsha fi l qalb, maanaam xol bu njaay àlle. Xol bu njaay àlle. Xam nga rab fo rek la bëgg, rab fo rek la bëgg. Suñu demee kon ba nit ñi jóg dem ci fo gën leen a yomb jëm dem ci dëgg, dem ci jàkk ji julli, wala dem déglu waaraate ba, wala jóg nekk ci seen ndigali waajur, toppal, topp leen, déggal leen, teral leen. Su fekkee jóg dem ci mpo moo leen gën a yomb, bu boobaa nag nanu xam ne bàkkaar bari na, ndax xol bu njaay àlle bu bëgg po, bàkkaar yu bare koy waral. Waaw, moo tax léegi ci wàllu po dem nañ ba am na musique bu bees bu ñuy tuddee rap. Waaw, rap maanaam boo ko dee xool, ñi koy def dañu xaw a niro ay rab. Waaw, ndax fecc mi ñu koy fecc ak tëb yéeg melokaan yéeg yépp, da ngay xam ne ñii ay rab lañu. La ko waral nag moo di al waxsha fil qalb, maanaam bakkaar yu bari moo waral seen xol nekk xol yu njaay àll, seen xalaat dootul nekkati xalaatu nit, wante xalaatu rab rek la. Ñu ne itam bakkaar yu bari dana waral taasirul umuur, dana tax mbir yi jafe. Waaw, bunt yi yomboon yépp day dem ba day jafe, day difficile lool. Dana dem ba dépense dootul yombati, gor jóg faj aajoom dootul yombati, nit ñi itam jóg def lu baax, borom alal yi dimbule ñi amul dootul yombati, bunt yépp ay tëju. Su ko defee nag, balaa ñoo xas kenn, nanu delluwaat ci Alquran bi nga xamante ni mooy hôpital bi ñuy fajoo. Su ko defee daneen fa fekk ay ayat quraniya yoo xamante ni danañu mën a faj ba ñu nekk nit ñu wér, mën a dund itam ci climat bu mucc ayib. Kon bakkaar yu bari dana waral mbir yi jafe. Bakkaar yu bari dana waral itam li ñuy tuddee wahnul badan. Waaw, wahnul badan mooy Mooy yaram wu doye di, yaram woo xam ne day feebar rek. Léegi nit ñi dañuy feebar rek, koo gis mu ngi jàmbat feebar, kenn wératul. Lu tax? Ndax bàkkaar yu bari, kenn wératul. Koo gis rek mu ngi jàmbat feebar. Waaw, ñi naan sama bopp bi, ñi naan sama ndigg li, ñi naan sama biir bi. Waaw, lu tax? Koo gis mu ngi naani comprimé. Lu tax? Bàkkaar yee bari. Moo tax wér gi yaram nag dootul yombati. Ñu ne itam bàkkaar yu bari dana waral li ñuy tuddee xirmaanu taa. Day dem ba topp Yàlla dootul yombati. Waaw, nit ki bu bëree lu muy mooy boroomam, topp Yàlla dootu ko yombati. Jóg julli du ko yomb, toog ci barab bu ñuy waxe lu baax du ko yomb, def lu baax itam du ko yomb. Waaw, bari na ko gis mu tàyyel ci julli, tàyyel ci woor, du dara lu dul bàkkaar yu bari rek. Su bàyyi woon ay bàkkaar rek, jaamu Yàlla daal di yomb ci moom. Kon xirmaanu taa mooy gu bari moo koy waral. Ñu ne itam bokk na ci yi nga xamante ni dana mooy gu bari dana ko waral, bàkkaar dana ko waral, li ñuy tuddee maxqul baraka. Barke dootul amati, barke dootul amati. Waaw, mag ñi bu njëkk dañu daan dund te daawuñu am lu ne gàññ, lu tuuti leen daan am, mu doy leen sëkk dund. La ko waral moo di lañu amoon dafa nekkoon lu barkeel. Léegi nag ñun da ngay gis ku yor lu ne gàññ te du noppal, mu ngi dañ dañu guddeeg bëccëg te la mu yor ne gàññ. La tax? Lu tax? Ndax li mu yor bari na waaye barkeelul. Li mu yor bari na waaye barkeelul. Waaw, moo tax nawet yi barkeelatul, wërsëg wi barkeelatul, ak lu mu bari bari. Lu tax? Ndax mooy gu bari ci. Waaw, dem na ba doom yi sax léegi barkeelatuñ. Waaw, ndax mooy gu bari gi rek. Ñu ne itam mooy gu bari dana waral li ñu tuddee xillatu tawfiq. Xillatu tawfiq, tawfiq nag moo di jóg di wuti mbir. Waaw, jóg na mu wuti mbir far mu fekk si la. Waaw, bari na ku naan: "Ah, man de am naa soxla 5000, waaye fan laa ko war a jëlee?" Waaye jékki-jékki rek am ku waaxu ba ci kër gi ne la: "Ah, 5000 yi kat, benn waay ju baax moo fi romboon daal, doon ko joxe ci jàkka ji. Lii nag moo ci sa cër." Waaw, nga ne: "Ah, man de sama xel daf ci nekk rek mu ñëw." Wala nga jóg bëgg a tukki, dem ci dëkk, far nga gis ku am oto ku jëm ci dëkk booba. Loolu moo di tawfiq. Moom la nit ñi di wax naan wokkatu bu dajeek gestu. Waaw, tawfiq boobu nag su bakkaar baree dafay néew, dootul bareeti. Moo di qillatu tawfiq. Bi ci des itam moo di diiqu sadr, dënn bu xat. Bakkaar bu bari dana ko waral dënn bu xat. Nit ñi dootuñu amati yërmande. Waaw, dootuñu amati yërmande. Kenn dootul nangoo dimbaleti kenn, kenn du muñal kenn. Loo xamal nit ci lu ñaaw, waxal ko ko. Ku la tooñ nga fayu, ku la wokk nga xusi ko. Waaw, dañuy dem ba dënn yépp ay xat, nit ñi di ëkkoonte, waaw, di saagante, di waxante lu ñaaw. Loolu lépp bàkkaar yu bari koy waral. Waaw, ñu ne itam bàkkaar yu bari dana waral, dana di jur ay ñaawteef ci société bi. Moo tax agresseurs yi di jóg guddi di rey nit ñi te amuñ ci benn yërmande. Waaw, jigéen ñi di mooy di ca amee doom yu jaarul yoon, ñu laqatuy tax ñu dugal doom ji ci douche, xoj ko mu dee, wala ñu sànni ko ci mbalit. Waaw, yooyu yëpp, ñaawteef yooyu yëpp di am ci société bi, dara du ko waral lu dul bàkkaar yu bari. Ñu ne bàkkaar yu bari day waral habitude bu ñaaw ci société. Waaw, da ngay dem ba boo génnee ci mbedd bi da ngay yaakaar ne lu rafet amatul, lu ñaaw rekk am. Ñu ne itam Bakkaar yu bari dafay waral nit ki doyadal Yàlla. Soo ko tuddalee Yàlla, mu ne: "Waaye yow, waaye yow, kenn tudd fi Yàlla, nga fi tudd Yàlla, waaye teel sa wax jooju, ñun ci àdduna leen nekk." Léegi da ngay dégg nit ñi di ko wax: "Fii àdduna la." Waaw, fii àdduna la kay moo war a tax nga bàyyi sa bopp xel, ndax baatu àdduna buñ la ko firilee, bari na ko tudd àdduna te xamuloo lan mooy àdduna, parce que arab moo wax ne addunya, addunya moo di àdduna. Moom la olof di wax àdduna, ndax olof bari na baat yoo xam ne amu ko, daf ko toppandoo. Addunya mooy kër gu jegeñ jeex, kër goo xamante ni léegi mu jeex. Kon boo ne fii àdduna la, waar nga sa bopp waaye yëguloo ko. Kon kër gu jegeñ jeex la, kër la goo xamante ni bëccëg la, te yow fi ngay waxe ni fii àdduna la, waxtu tàkkusaan la, te léegi timis jot, te bu timis jotee bëccëg bi jeex. Yow nga ne fii àdduna la, loolu kay waar nga sa bopp, wan nga wax nga sa bopp ne bàyyil sa bopp xel, ndax kat àdduna bi nga nekk léeg mu jeex, te am na beneen kër gooy dem, te kër googu loo fa yóbbuwul, loo liggéeyul fii doo ko fa yóbbu. Kon doyadal gi nit ñi doyadal Yàlla, doyadal gi nit ñi doyadal Yàlla, bàkkaar yu baree tax. Ñu ni itam bàkkaar yu bari dana tax nit ki ñàkk fayda ci nit ñi, dootoo amati benn valeur ci nit ñi, ku ñàkk fayda ngay nekk. Nit soo saxee ci def bàkkaar yu bari, waaw, sa personnalité ci nit ñi day nekk personnalité bu woyof, da ngay nekk nit ku doyadi. Waaw, du am benn personnalité ci nit ñi. Ñu ne itam bàkkaar yu bari day waral bàyyi ma yi di la rëbb. Waaw, su fekkente ne aw xeet wala ab société dañoo nuur ci bàkkaar, nanu xam ne seeni bëy ak seeni xar ak seeni ganaar, suba suñu xëyee ñu ngi leen di rëbb, naan leen: "Yéen a bon, yéen a ñu moom de, yéen a tax Yàlla binduñu, Yàlla ñu bind ngir ñu nekk seen taraanga. Su ngeen amee gan rey ñu, su ngeen xiifee rendi ñu, wante nag yéen a bon, joxu leen seen borom ak yéen a ngi koy may guddeeg bëccëg." Xar yeeg bëy yi ñoo ñuy rëbb di ñu wax loolu. Kon bàkkaar yu bari day tax bàyyi ma yi di rëbb nit ñi. Ñu ne itam bàkkaar yu bari day tax Yàlla kaste xolu nit ki ba leeruk waaraate du ci dugg, leeruk alquran du ci dugg, leeruk njub du ci dugg. Waaw, nit ki bu saxee ci def bàkkaar day dem ba dañuy kaste xolam, dara ci lu baax du ci dugg. Looloo tax am na ñoo xam ne soo leen di waar dangay sonn rek, waaye duñ la dégg. Ñu ne itam bàkkaar yu bari day tax Yàlla du nangu ñaan. Nit bu bëree lu muy mooy Yàlla, Yàlla du nangu ñaanam. Waaw, ñu ne bàkkaar bu yu bari day tax jawwu ji yàqu, jéeri ji yàqu, day tax géej gi itam yàqu. Waaw, xam nga léegi atmosphère bi yàqu na, ñi ngi koy jiiñ li ñuy tuddee at talawusul jawwi. Waaw, pollution bi am, ñi neneen mbalit mi laak gasoil beeg saxaar seeg yépp ñu ngi koy wax, waaye bàkkaar yu bari yi rek la, booboo gën a garaaw. Moo tax jaww ji du baax, géej gi du baax, jéeri ji itam du baax. Ñu ne itam bàkkaar yu bari day waral kersa dootul amati, kersa dootul amati. Soo duggee ci kër, jigéen ñi amatuñu kersa, doom rusatul ay waajuram, waajur yi itam rusatuñu seen doom yi. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis ci dëkk bi ay mag ñu nga xamante ni dañuy caaxaan bu baax, te caaxaan nga sax nëbbatuñu ko seeni doom. Bari na fi mag ñoo xamante ni dañuy waxtaan ak seeni doom ci coro yu ñu am. Loolu lépp ñàkk kersa tax. Waaw, mag moo xamante ni sa doom gis na la ci njubadi te taxul nga am ca kersa, taxul nga jàjju ca bàyyi ko.
Doom joo xamante ni itam rusul nekk ak baayam ci biir kër gi di def lu ñaaw, baayam di ci teg bëtam te taxul mu jàjj, taxul itam mu am ca kersa. Jigéen ñi itam noonu, ci seen wàllu col, ci seen wàllu waxin, ci seen lépp, ba ci ni ñuy seetaanee télévision ci biir kër yi. Yenn film yi am na ñoo xam ne rusatuñoo seetaan film yooyu toog ak seen wayjur, seen wayjur yi itam rusatuñoo seetaan film yooyu toog ak seen doom. Kon kersa amatul. Lu tax? Ndax bàkkaar yu bari. Ñu ne bàkkaar yu bari itam dana dindi xéewal, day tax xéewal dootul amati, xéewal dootul bareeti. Bàkkaar yu bari itam day waral Yàlla di wàccee mbugalam. Bàkkaar yu bari day waral itam xol yi di rëf-rëfi. Waaw, benn xol dootul dalati, nit ñi di tiit, di tiit saa su ne, nit ñaa ngi tiit, kenn xelam dalatul, kenn amatul xel mu dal. Waaw, ñu ne bàkkaar bu bari, bàkkaar yu bari day waral itam nit ki nekk jaamu seytaane. Waaw, ñu bari tey jaamu seytaane leen. Seytaane jël na buumam sànni ko ci seeni baat, yeewu leen bam ne ngodd, di leen diri, di leen jëme ci fu ñu sañu ta bañ. Lu tax? Ndax nangu gu ëpp gu ñu nangul seytaane. Waaw, am na ñoo xam ne doo leen gis mukk lu dul ne dañoo nekk ci service su seytaane, ànd ak seytaane. Waaw, ñu ne bakkaar yu bari dana waral mujj gu ñaaw, mujj gu ñaaw. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne wal aqibatu lit taqwa, mujj gu rafet ci ragal Yàlla rek la nekk. Kon mujj gu ñaaw ci bàkkaar rek la nekk. Ñu ne itam li gën a bon lu bàkkaar di indi, te mooy natiija bi gën a bon, moo di ne bàkkaar bu nit ki di def te tuubu ko, deltuwul gannaaw, nee na la mu koy jural muy musiba bi gën a rëy moo di daf koy tabbal safara, wal iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax ñu ne bu fekkente ne nag jaam bi xam na ne bàkkaar yii daf koy lor, te itam day tax mu sori boroomam sori gu jéggi dayo, mu ne loolu rekk war naa tax jaam bi daw seytaane wuti boroomam. Ndax kat seytaane dafa woo jaam yi jëme leen ci kërug mbugal ak alkande, Yàlla woo ay jaamam jëme leen ci kërug jàmm ak texe ak yërmande. Mbokki jullit yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Pape Dia. Tabarakallahu, mbokk yi, xanaa ñu nuyu rek mbokk yi nga xamante ni bind nañu émission bi. Ku ci jiitu nag.